Bismillah, yàlla nañu Yàlla musal day ci corona ji. Tribune yéene kaay ne dama ne la kon ñaareelu coronavirus ji day, waaw, ministère de la Santé daal dinañuy dëggal ne kon am na ca Géejawaay ge. Allahu akbar, la ilaha illallah. Source aané dama ne benn màggat la moo xam ne toll na ci 80 at de, ah, doomu France la, ma nga dëkk na ca Sarcelles, ca banlieue parisienne bale, moo ko indi Géejawaay de. Critique yéene kaay ne coronavirus jooje, waaw, jàppal ne ñaara ngook mar di tali. Waaw, waa Géejawaay nag fi mu nekk nii jaaxle nañu lool. Enquête yéene kaay ne ñaareelu kaaw coronavirus jooje ma nga ca Géejawaay. Allahu akbar, suul néew dee ko fi indi woon. Waaw, dama ne la doomu France ak Sénégal la, c'est un franco-sénégalais, toll ci 80 atu Yàlla laa la wax. Ñëwoon na ci Sénégal gi la doon gunge si néewu doomam, waaye jafe-jafe bi nga xam ne nag maanaam daal dinañ koy nemmeeku day, ah, fa nga xam ne foofee la dëj ba xewee, Parcelles Assainies la. Waaw, kilifa yi nu ñuy def nag ak mbooloo mu bari mi nga xam ne kon moo amoon ca dëj ba day, loolooy coow la nag, loolooy coow la. Nit ña nekkoon ak moom ca dëj boobee. Waaw, yéene kaa gi ne kilifa yi kay fi mu nekk nii daal dinañuy taxaw de ngir ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo laale woon ak moom na ca wàllum dëj boobee, il faut ñu xam leen de. Dëgg la, dama ne la hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye gée, ah, dañu koo raxas kon ba mu set wéy nag laa la wax, désinfecté ko. Te am na ñenn ñoo xam ne kon ña ngay liggéeyee tamit ca personnel ba lañ bokk day. Waaw, ñooñee tamit ña ngi leen di defal nag ay test cay corona jile, coronavirus jooje. Cheikh Bara Dolly Mbacké ci Tribune yéene kay, waaw, ma ngay sàkku nag maanaam ndajeem Poroxaan bi le, màggalu Poroxaan gi. Waaw, Mbacké Mbacké bi nee na nañ ko annulé bu mu am ardi tali. Surtout Serigne Touba bi ne waaw, te na kilifa waruñ caayam parce que Médina Gounass daaka bale dañ koo war a niilal. Ah, appelu Laayeen yi ak ziyaara généralu Tivaouane ba, waaw, dañ koo war a niilal, waruñoo am ren de, nañ leen ko annulé de. Ak xew-xew diine yi nga xam ne kon ñooy am Sénégal yëpp la fin réew mi nag fi mu nekk nii commencé nañoo jaxasoo de. Évidence yéene kaa ne xoolal ma ñoom ñaar ñëpp waa bitim réew lañ. France daal sa bokkul ma la colonisé nañ Sénégal de mbaadu. France laa ni sa bokkul ma la njaayum jaam ña France, suñu koom-koom gi la France, feebar bi la France. Kon France sa bokkul ma la traite négrière, colonisation économique, colonisation épidémique, France sa bokkul ma la. Yow ca jamono joojee nga xam ne kon maanaam nag ña ngay wax ne nañ leen niilal kon Poroxaan ja day. Waaw, 24 heures yéene kaay nee na opposition bi day yëpp daanaka, waaw, ña nga woon na ca Poroxaan joojee. Serigne Moussa Nawel Mbacké, waaw, nee na gis nga Idrissa Seck ak Issa Sall, Papa Diop ak Alaaji Malick Gakou, Ousmane Sonko, waaw, ñooñee day dañoo wee ndigal. Looloo waral jàmm ji nga xam ne kon gis ngeen ko Sénégal tey. Dëgg la, Mbacké Mbacké bi yemu ca, ndaxte Serigne Moussa Nawel day, ah, nee na gis nga Macky Sall mi la moo war a xoolaat nag na muy doxalee, doore ko ci dajale njabootam politique yi la, waxtaan ak Idrissa Seck ak ña moo àndal, nga xam ne buñ ca yeggee ba Macky Sall war a joxe nguur gi mën fee bàyyi nag ab jàmm, jàmm la paix. Termine yéene kaa ne woote boobee nga xam ne kon Serigne Moussa Nawel Mbacké da koo woote day, waaw, mbaadu nañoo jëm kon ci ab gouvernement union nationale. Serigne Moussa Nawel Mbacké ci lay ko yéene kaay ne Macky Sall na xam ne ñii nekkuñu ay noonam, ay kilifa yu bëgg Sénégal ñoo nekk nii, mooy ñoom Idrissa ñii. Serigne Moussa Nawel Mbacké ci Direct News, waaw, nee na gis nga responsable opposition bi yëpp soo leen gisee taaluñu réew mi parce que dañoo wee ndigal, looloo waral lii. Tribune yéene kaay ne en tout cas Guy Marius Sagna day daal dinay génn démb ca kaso ba. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yesu Christa, alhamdulillah. Direct News ne waaw, parce que pression bi ci boppam kon moo tar dox ñaxtu yeeg yooyee, nguur ga mujj dellu ginnaaw. Waaw, moo taxit gis nga parti politique yi, ah, wallaay jaratuñu dara, jaratuñu tus. Source aané Guy Marius Sagna nag buñ ko génnee ci kaso bi day nañ leen ko gërëmee église bi di jàngo bi. Ah, waaw, parce que keroog ba église bi waxee ne dafa doy basta ci la gii génn. Dëgg la, Aliou Sané ñoo lànk nee na génn bi nga xam ne kon Guy Marius Sagna génn na ko ci kaso bi day, loolu mandargaalul ne xeex bi jeex na de, xeex bi jeexul de, day continuer de. Libération yi ne kaa ne Guy Marius Sagna kay, waaw, 93 fan def na ko ci kaso bi. Réew mi quotidien ne gis nga kaso bi ca Diourbel Njaareem, waaw, benn waay day daal dina fay dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Khadim Fall moo rey Mbaye Diop laa la wax, da koo jam. Waaw, kaso ba ca Diourbel la, kaso bi ci Ndakaaru day, waaw, réew mi quotidien nee na Seydina Fall bu Gaseli day, ah, dana jàkkaarloo ak doyen des juges àllarba jee du ñëw la. Waaw, yéene kaa gi ne ci fàttali nag Seydina Fall bu Gaseli moomee, ah, dañu koo jàpp kon loxo ci poos, muy yëngu ci wàllum faux billet. Enquête la laaje, enquête of nag ba day leer na. Ubbil Sud Quotidien nañu rapport 2017 am bi la, waaw, Petrotim, Timis, Cosmos jam nañ leen baaraamu tuuma de mardi tali. Xam nga ca 2014, waaw, Sauvons le Sénégal bu Babacar Mbaye Ngaraaf day ca la ñu bindoon ab plainte nag yóbbu kon ca OFNAC joojee. Waaw, ndax njaayum action yi diggante Petrotim Sénégal, Petrotim Limited, Timis Corporation ak Cosmos Energy, waaw, nañ ko defee du yoon. Waaye enquête bi nga xam ne nag njabootug Seynabou Ndiaye Jaxate googee daal dinañ koy def, waaw, la ñu génnee day mooy ñii daal seen poos ak seen biir lëkkaloo te jam ak ña koy def, complice.
De concussion. Waaw, wàllum tapale, njuuj njaaj, faux et usage de faux la ñuy toppee kon Aliou Sall mi ak ñoom Franck Timis. Te loolee article 156 ak 132 moo leen daan code pénal bala. Waaw, Le Quotidien yéene kaa ne rapport OFNAC ba day, waaw, dossier yi nga xam ne xel da caa tey, Seynabou Ndiaye Diakhaté daal dina koy jébbal procureur de la République. Sëñ Bassirou Gueye, waaw, muy coowal Petrotim ji lee, wàllum tapale, faux et usage de faux, Mina ak ASER, yorin gu bon, 24 milliards, la ilaha illallah. Maire Sam Notaire ba tamit di Aminata Kanté day, waaw, daanu na de, daanu na de, jam nañ ko baaraamu tuuma de, ndax nee nañ alalu askan wi waroon na dem ci wàllum culture, Ami Kanté nam ko jëfandikoo du noonee, parce que 1 250 000 dong la ñu dépensé. Ana li des? Les ko yéene kaa ne Socé Diop John, waaw, moom it yóbbu nañ ko ca procureur. ASER ak Mina distribution, Birima Mangara DG ASER, ACB, jam nañ leen baaraamu tuuma. Libération yéene kaa ne xeex bu muti am na ca tribunal ba de diggante Abdoulaye Sylla bu Ecotra, waaw, ak Moumi Kébé mar di taal. Dama ne la abor koppar ga toll na ci 250 millions moo leen boole, Abdoulaye Sylla ak Moumi Kébé. Plainte yeeg rapport yeeg tribunal yi moom bari na di, waaye na gis nga ak lu plainte yi bari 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 bari, pétrole bi moom sénégalais yi mënuñu koo fàtte moo, parce que suul gaz du ko tere xeeñ. Troisième mandat dañ ko fi tere. Alhamdulilah, Guy Marius Sagna génn na. Boo paree ma ne la tëjal.
Abonnez-vous à notre chaîne Senzik pour recevoir tous les jours votre revue de presse.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.